Télévision Futurs Médias di leen ci jaajëfal, doon jaajëfal Cheikh Diop mi ko doon présenté. Bu ñu jeexalee tey la lundi, man ma d'habitude man maay ñëw, mais tey du man kese. Donte mairie ñëwul, suba lay ñëw leen moom, mardi, mercredi, jeudi, ñu àndandoo ensemble li xew ci biir internet bi. Li xew nag ci biir internet bi yaatu na diggante lundi, week-end bi day gudd. Wax nañ ko, duñ fiy gëj depuis jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi ñu ñëw yaatal li xew ci biir internet bi. Li fi jot a xew nag bari na, waaye di jaajëfal internet yi ak téléspectateurs yi ci kóolute gi. Gis nañ message yëpp sur Facebook, Twitter wala Instagram ba ci TikTok. Léegi ci kanam d'ailleurs dinañ waxtaane mbirum TikTok boobu, ndaxte léegi dañu jël benn challenge bu bees, surtout hashtag bi sunu net la. Internet yi ñu ci proposé, ñi nga xamante ni dañuy def buzz ci TikTok bi, léegi am nañ possibilité di ñëw ci li xew ci biir internet bi, di ñu expliquer seen diggante ak TikTok, mais surtout business bi nga xam ne ñu ngi koy def ci TikTok. Pourtant ñun saa su ne doon lañ leen expliquer nan la ñuy def ak réseaux sociaux yi, mais surtout du ñu jóg ci di leen gën a sensibiliser, ñaax leen naka ngeen di xamee information yu wér, yu wérul, lan mooy fake news yi, mais di leen jàngal bu baax tamit naka ngeen di jëfandikoo ba mën a gagner de l'argent grâce à internet. Mën na nekk, ndaxte ñu ndaw ñoo ñu soxal. Bokk na ci li xew ci biir internet bi. Dañuy njëkkee ak li nga xamante ni mooy image bi ñu fi bàyyoon depuis jeudi. Gis nañ commentaire yi bari na, maire yi dañuy bari ñu ci commentaire. Man dama dajeek ay maire ci week-end bi, ñëpp naan ñi image bi ngeen wane woon moo leen mag, lii du seen âge, lii diggante Sénégal ak Mauritanie la woon. Waaye mën ngeen am possibilité commenter, surtout ndaw ñi. Hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Actuellement nous sommes en live ak di jaajëf bu baax équipe digitale bi tax actuellement ngeen mën ñu suivre en temps réel sur les réseaux sociaux. Miin ngeen ko, hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Actuellement aussi mën ngeen dem ci sunu chaîne YouTube. Boo demee YouTube def slash def TFM, am ngeen possibilité di ñu suivre en temps réel aussi, wala live YouTube, live Instagram ak hashtag bi di sunu net. Miin ngeen suñuy plateforme yi nga xamante ni télévision Futurs Médias moo leen koy dégtal ngir ngeen mën ñu suivre ci réseaux sociaux yi. Image boobu nag apu week-end bi daal, maire yi lii lañ ma doon sonalee quoi, image bi, ndax nee nañ lii moo ñu mag. Continuer leen réagir, wax ñu image bi mooy lii lan la. Ba suba mairie bu taxawee ñu waxtaanee lii, mais am ngeen possibilité di commenter ci mbirum image bi nga xamante ni dafa mel ni xale yi miinuñu ko, xale yi TikTok yu bees yeeg xale yi réseaux sociaux yi miinuñu lii, ndaxte maire bi ci boppam dafa ne ma lii moo leen mag, année 1970 yi la woon, année 75, xaw ma ko sérieusement. Maire yi mi doon wax fii waxam juy rëy yi xamu ko. Mais am nañ possibilité tamit grâce à mag ñi nga xamante ni actuellement ñu ñuy suivre seen heure añ, wala bu ñu toogee di préparer seen añ, heure bi heure pause la pour ndaw ñi nga xamante ni ñi ngi liggéey wala ñi ngi nekk seen bérébu liggéeyukaay. Mag ñi ñoom ñi ngi seen kër à chaque fois di baaxoo di ñu suivre ci télévision Futurs Médias. Leneen li dañuy njëkkee ak li xew ci internet bi ci week-end bi. Dañuy njëkkee ak lii di nga xamante ni ci télévision Futurs Médias moo leen ko proposé woon ci week-end bi ak émission bii di invité d'honneur ak Pape Cheikh Diallo. Mbirum Coumba Gawlo, internet yi dañu mujj créer benn hashtag wala hashtag yi bari mujj naa bari, courage Coumba wala we love Coumba. Gis nañ ko ci Twitter, Facebook, fu ne. Sénégal gi yëpp a jooy keroog ci week-end bi. Émission bi invité d'honneur, ñëpp doon ko seetaan, di ko support, di wane ni Coumba Gawlo, Coumba Gawlo Sénégal la, Coumba Gawlo, Coumba Gawlo Afrique la, Coumba Gawlo dafa nekk koo xam ne ku ñu bëgg la. Surtout ay images yi ñu partagé ci réseaux sociaux yi, gis nañ ñëpp sympathie bi, ñëpp partagé li nga xamante ne moo ko daj ci yoonam, moo ko dal ci yoonam bi di yoonu ni mu nekkee artiste bu mag moom Coumba Gawlo. Image yi nag ñëpp di ko partagé, ñëpp di ko encouragé. Lii c'était juste pour ñu ñëwaat ci moom bu ñuy seetaan, ñu wax ko ni Sénégal gi yëpp a ngi koy supporter, mais surtout internautes yi keroog ñëpp en temps réel sur Facebook, Twitter, Instagram, bref réseaux sociaux yi, ñëpp a doon support kii di Coumba Gawlo. Gis nga image am yi, benn internaute moo ko partagé depuis Paris, di wax ni mi ngi ci fu ne. Coumba Gawlo, Coumba Gawlo Afrique la, Coumba Gawlo Sénégal la, dem daf yóbbu drapeau Sénégal fu ne. Ku luñ ci waxaat rek répétition lay doon, ndaxte keroog ci émission invité d'honneur bi wax na lépp moom ak Pape Cheikh Diallo, di ko jaajëfal ci liggéey bu am solo bi. Leneen li dañuy ñëw d'ailleurs, TikTok créé nañ ko ci ay challenge comme li xew fu ne ci réseaux sociaux yi. Am na benn internet boo xam ne dafa def benn vidéo bu am solo, ñu bëggoon ko partager.
Soo ko waxee mu ni la sama yaay gerte caaf lay jaay, mënatuma koo xool, metti na. Yenn saay mu teg ci sama tubay jeex na ci bangi lekkool yi, wax ma aaw réew mi dangay waaru.
Voilà, challenge yi bari woon na, dañoo choisir benn rek. Xam nañ ne duñu am temps bi dajale lépp daal di koy partagé ndoo. Ci kanam dinañ ci ñëwaat sax mbirum TikTok boobu, wax naa leen ko sànq ba tey. Après mën nga ma woneel sama invité yi tuuti rek. Voilà, tey dama am ay invité. Mairie sax am nañu ku ko remplacer d'abord, am nañ keneen koo xam ne mi ngi fi, Rahma ak kii di Jibi Sall. Ci kanam dinañ ñëw waxtaanee TikTok bi ngeen di nekk di def buzz. Pourquoi? Lan moo nekk ci réseau social boobu nga xam ne gis nañ ni xale yëpp a ngi ci léegi? Nuyoo leen entre temps téléspectateurs yi, internet yi commencé leen a suivre, ndax tey actuellement yéenay def buzz ci réseaux sociaux yi. Bàyyi ma njëkk a wax Rahma. Rahma, kon Rahma, yow nekk nii nga gàttee.
Lii la Yàlla dogal.
Non, man dama yaakaar ne li ngay defee vidéo, gars yi di ko partagé, dama yaakaar ne vraiment ku njool nga woon quoi, mais nekk da nga gàtt nii.
Gàtt bëri solo, gàtt moo ko yor.
Léegi nuyool téléspectateurs yi ak
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu sunu waa kër, di nuyu sama papa, sama yaay. Di nuyu waa Dakar Catering, nee naa leen du ma leen fàtte, amaana mënuma lim ñëpp seen tur. Mais je fais un big up de la part de bébé Rahma, ñëpp ñu ngi may support foofu.
Voilà.
Macha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp aussi. Ñi ñuy suivre TikTok, Instagram, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu.
Ay frère ngeen.
Un grand Ouais.
Frère et sœur. Yéen ñaar a bokk. Moo tax kay yéen ñaar ñu leen di gis ci vidéo yi rek.
C'est ça.
Waaw, vous vous ressemblez en plus.
Ah ouais.
Ci kanam dinañ ci ñëw. Nii la tey exceptionnellement dañoo am ay invité. Wax nañ ko désormais léegi internet yi, yéen seen bopp yéenay envoyé vidéo TikTok. Bu fekkee mi ngi Sénégal bien sûr, ki gën a def buzz wala ki ngeen gën a neex mu partagé, ñun tamit am nañ possibilité mu ñëw ci plateau bi ñu waxtaan ak moom. Dañuy njëkkee ak ñi frère et sœur Sall. Ci kanam dinañ ci ñëw. Dañuy njëkkee, dañuy delluwaat ci information yi nga xamante ni moo def buzz ci week-end bi. Week-end bi d'ailleurs, université Cheikh Anta Diop am na ay image yu ñu partage ci réseaux sociaux yi, donte ba tey internet yi ñoom gis nañ ne ñi ngi ciy joxe seen xalaat bari na ci mbirum arme yooyu nga xamante ne gis nañ fa gannaaw Ousmane Sonko aussi bi mu duggee université Cheikh Anta Diop ak contexte politique bi. Vidéo yi ñu ngi ko doon partagé ci réseaux sociaux yi, gis nañ ko partout, muy Facebook, muy Twitter, ku nekk doon ci commenté Ousmane Sonko fii, Ousmane Sonko ça fa fu ne nag ñu ngi ko fay partagé statut WhatsApp yi, ndaxte dafa méngoo ak actualité bi. Duñ ci ñëwaat li ñuy jotoo wax yëpp, mais lii ay image yu wone ni internet yi tamit da suñu woon ginnaaw keroog. Image yi fu ne lañ ko partagé ci réseaux sociaux yi. Bu ñu fa jógee dañuy ñëw ci mbirum armes yi nga xamante ni tamit gis nañ ko ci ñu koy partagé ci week-end bi ci université Cheikh Anta Diop, donte ñenn ñi tamit ci internet yi ñi ngi joxe seen xalaat ne donte arme am na fa waaw, mais dafa mel ne dañ ci yokkaat ay armes yu bees. Loolu seen ay commentaire la, mais ñu duñ ci duggul. Image yi ñu gis rek la ñuy partagé gannaaw ba ñu ko vérifié ba mu wér ni sécurité bi nekk fële ca UCAD ñoo doon xoolaat chambre yeeg yooyu di vérifier, ndaxte arme baaxul. Temple du savoir la ñu wax, pas ay temple de la guerre, maanaam foo xamante ni ay mbiru xeex ak xuloo moo fa am. Donte fi jamono toll ak fii ak politique yi, ku nekk day wut fu mu far, waaye tamit far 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 fu mu munti far, dañuy bu ñu mus a fàtte ni ñoo bokk Sénégal, te loolu lu am solo la. Sama xalaat la ak sama commentaire, loolu bokk na ci li xew ci biir internet bi. Am na beneen image, image bi moom yéen gis ngeen ko, mun ngeen ci commentaire wan ñu image bi apo bi def buzz ci week-end bi. Voilà, yéen gis ngeen ko, gis ngeen ko, partagé ngeen ko.
Waaw, Adji Sarr gis nañ ko.
Ah, c'est inspiré.
Ouais.
Dafa ànd ak nan la créativité internet yi, yéen noonu leen koy gisee, gars yi ni ñu créativé nii.
Mais genre je comprends pas le concept quoi. Adji Sarr, pourquoi mu def ko maillot, genre daf ko fan ou bien c'est quoi?
Non, dafa bëgg nekk ci actualité bi rek.
Ah Ok, ci actualité, ah bon, réussir na ko de.
Ah, image bi ñu Am na beneen image tamit ci mbirum Covid bi ak vaccin yi boo xamante ni ñëpp ko partagé ci week-end bi.
Moo tax mu feeñ nii.
Xam ngeen image bi may wax?
Waaw.
Ban la?
Mooy ban?
Covid ak vaccin bi. Bokkul ak mooy.
Président.
Tuddati sax. Ah d'accord, du boobu.
Ak war ñu voilà, bii laay wax.
xale bi laay Xale bi.
Ñu ne ku mës a lekk ci ceeb bi di nga ñàkku ji. Dañ ko def pour tooñ. Xam ngeen ne fii Sénégal ñëpp a lekk ceeb.
Si si si.
Donc ñëpp a ñàkku.
Si si, gis naa bii.
Ah.
Gis naa ko.
Donc ñëpp a ñàkku. Donte image bi du woon sax ci contexte bi, mais dañoo détourné contexte bi, mais
Dañoo am inspiration.
Gars yi
Waay, internet yi dañoo am inspiration, dañuy changer contexte yi, mais jël benn image boo xamante ne réactualiser ko ba ku ko gis daal di koy partager, mu nekk lu reetaan lu, mais ñëpp xam nañ ni ci ay cadre tooñante la.
Ils sont trop forts sur ça. Si, ay cadre tooñante la,
dañuy jël actualité bi.
Exactement.
Loolu nekk na loo xamante ne lu ñu part lii nag. Yéen heureusement santoo leen Ndiaye, man maa fi sant Ndiaye.
Ah, sama yaay Ndiaye la sant de.
Ah bon?
Waaw.
Kon moom dina vacciné wu. Ñu ne Sénégal Ndiaye, vaccin Ndiaye.
Vaccin Ndiaye, kon Ndiaye nii ñooy commencé.
Ah.
C'est grave.
Kon Ndiaye nii ñoo war a
Non, yow demal ba pare, après ma yóbbu sama yaay.
Ah ma njëkk a ñëw, mais pare nañu ndax di wane ni c'est juste parfois dañuy xool mooy ñu mën a reetaan loolu. D'ailleurs ci mbirum vaccin yooyu, pour wax lu sérieux, joxe jot nañ xibaar que ni président de la République ci boppam dina vacciner, waaw, dina def vaccin.
Ah d'accord.
Voilà, loolu mu nekk lu am solo loo xam ne gis nañ ni déjà gars yi ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, surtout ci jamono ji communication bi gën a sensibiliser mbirum vaccin yeeg fi Covid bi toll. Di wax ni defuñu ko mukk pour naxasal askan wi, pour ñun la, suñu wér-gu-yaram la. Fi jamono toll, fi àddina toll, am na ay dëkk yu bari yu commencé déjà vacciné wu seen ay Population image kii baa ngi nii, xibaar baa ngi nii, moom ci boppam dina vacciné wu. Loolu ki nga xamante ne mooy Diouf Sarr, président kii nekk ministre de la santé, moo ko joxe comme xibaar. Mu nekk lu am solo loo xamante ni xanaa dina gën a jox voilà courage ñenn ñi nga xam ne bu ñu gisee en tant que président de la République vacciné wu, ñoom dinañ vacciné wu.
Ok.
Ah, mbirum vaccin di ngeen dem vacciné wu. Donc yéen doo leen priorité, ay xale ngeen.
Waaw, ay xale lañ, waaw.
Waaw, te macha Allah ñu ngi toll seen digg ndaw.
Waaw, macha Allah.
Loolu am na solo.
Na mag yi vacciné ba pare.
Voilà, léegi app woon ma ñaar ñi seen TikTok yi nga xamante ni actuellement mooy def buzz ci réseaux sociaux yi, TikTok bi.
Bëgg naa la de, bëgg naa lool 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 lool. Ay yow, dangaa rafet, macha Allah. Dangaa rafet yow. Ay yow, ay yow, ay yow, bébé Raxma. Namu naa la.
Maa la raw loolu suma bébé.
Ah, yaa si jàmm, man bëgg naa la de. Ba xam nga ko.
Maa la gën a bëgg fu sama bébé bi.
Ay yow, dama laa bëgg a woyal, bëgg na.
Bëgg naa la woyal ma, merci waa chérie.
Ma way.
Woyal ma ban way.
Ay kii duutu mun naa, duutu mun naa, ay ga, ay ga, ala sak dung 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 ñàkk taaru. Ngi bi ke ma taaru. Ñàkk ma taaru nu wari la. Waalo waalo, ma ni doyo. Neex na.
Neex na.
Ça va?
Ça va bien? Yaa ngi jàmm?
Waaw waaw.
Ça va, noo tudd?
Bébé Rahma.
Bébé Rahma.
Voilà, mu nekk Rahma ak Djibi Sall, ñoom ñi nga xamante ni ay frères et sœurs la ñu nekk ci TikTok bi di def lu fën loo xam ni xale yi bëgg nañ ko. Rahma, expliquer ñu naka la inspiration wu ñu dugg ci TikTok bi, commencé di imiter xale yi.
Non, genre c'était naturel. Dama ko tàmm def suñu kër, genre pour jàpp c'est ça, xam nga dama bëgg ambiance et tout, mën a kaf foo affaire yooyu. Léegi par la suite Jibi di génn, daa tàmm saa yu génn ma naan ko dama lay topp ay tout. Genre ma def ko vidéo noonu naturellement. Après ma def xaar ma posté ko sur TikTok. Noonu la commencé, Papa Jabe bul dem. Après ça a fait un grave buzz boo xam ne genre ñun on s'est dit waaw.
Mën ngeen ko def nii nii nii, yëkkati seen téléphone ngeen imiter benn TikTok.
Ok.
Acca, Jibi moo lay mooy Jibi moo mën a toog di mais yow quoi, ni ngay defee mu naturel, donte xam nañ ni TikTok da nga koy préparé.
D'accord.
Enregistré koko. D'ailleurs ci kanam dinañ leen ñoom balaa ñu fay jógee nañ ñu wax benn astuce. Léegi désormais lundi ku fi woo benn tiktoker bu mag bu ñëw, dinañu wax benn astuce bu ndaw ci TikTok bi pour xale yi gën a comprendre. Parce que bari na ci tamit ñu jot lan la ñuy defee nii, comment on fait benn affaire boo xamante ni ci kanam dinañ ci ñëw, mais defal ñu benn.
D'accord. Je vais faire en sorte que j'appelle quelqu'un.
Oui, soo bëggee ma ñu woo kenn.
Waaw.
Soo bëggee ñu woo kenn nii ak sama téléphone.
D'accord, woo ko.
Man ki ma gën a yàpp, Bijou Ndiaye laay woo.
Waaw, d'accord.
Nga xool ko, nga wax ak moom, mi ngi communiquer léegi. Voilà, démarrel ak benn man kii da nga woo kenn.
Allô.
Allô, oui.
Ça va?
Ça va bien.
Kooku la Papa Jabe.
Waaw, man la, ko kan la woon?
Man la bébé Rahma.
Bébé Rahma.
Waaw.
Bébé Rahma.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Man sa fan si laa.
Ah bon?
Man maa yàq sa tur bi, yow Jibi nga tudd, man ma wax Papa Jabe. Léegi xale yëpp ñoom ñuy wax Papa Jabe.
Léegi Léegi ki ma doon woo, xaar ma essayé nga wool ma ko ba xam moom dina la xàmmee quoi.
Man kay xale boobu laa doon wër.
D'accord.
Léegi defal nii nga wax ak moom.
Ok.
Voilà.
Voilà, ça c'est.
Allô.
Allô?
Oui.
Ça va?
Tata Bijou.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, yow nag?
Yaa ngi cool, tout tout bien.
Kii kan la?
Xam xamoom. Yaa ma gën a xam.
Ah, yow waxagul sa tur de.
Arrête de faire genre. Waaw, dama laa bëggoon wooye wax waaw.
Waaw.
Duuti mun naa, duuti mun naa, ay gaag, ay gaag, ala sak dëkk tung. Njaag ma taalu, xam nga way Youssou Ndour bu yàgg boobu.
Lii Youssou Ndour wayu ko de.
Moo ko way.
Merci beaucoup. Gis ngeen ñu Rahma, ni lañ ko xàmmee ni muy imiter xale yi nii ci TikTok bi. Mu nekk loo xamante ne luy def buzz la. Gis nañ ko ci TikTok bi mook frère am bi di Djibi Sall. Parfois vidéo yi xam naa du ci ñàkk internet, xam nga liberté d'exprimer dafa am follow, gars yi dañuy commenter.
Bien sûr.
Parfois ñu critiquer leen.
Bien sûr.
Ne leen yéen ñaar amoo leen dara loo leen def seen kër, tooñ leen ak yooyu, mais yooyu toujours focus ci lu positif quoi.
Dañuy ree.
Mais naka ngeen gisee TikTok bi ak tollé bi muy def?
Ci actuellement ci àddina, télé sax léegi dafay dépasser fi nga xam ne mooy média traditionnel yi.
Si. C'est grave, genre da ngay am visibilité bu bëri. Gars yi foofu lañ lay xamee, di la woo, di la proposer genre ay publicité et tout genre.
Waaw, surtout business boobu nag moo gën a am solo.
Voilà.
Ban lan moo ci mën a nekk comme business ci grâce à TikTok par exemple? TikTok moo tax ñu xam la ba ngay gagné ci, ba nga ciy gagné xaalis.
Oui, bien sûr. Bien sûr. Genre nit ñi dañ lay woo, dañuy am seen produit, woo la ne la dañoo bëgg nga publier leen, en échange ñu fay la.
Ok.
Ça dépend nag. Ça dépend si publi.
Ok, ñaata par ñaata lañ lay fay ak yooyu?
Genre mën nañ joxe seen produit, may ñu ko, ñu publier leen.
Ok.
C'est ça en fait.
Mais parfois ñu jox leen xaalis.
Waaw, dañ lay des fois ñu jox la xaalis sa produit plus 15 000 wala 5000, ça dépend si personne bi rek ak lan la bëgg publier.
Waaw, des fois ñu jox la xaalis.
Ok, mais parfois mu ëpp loolu ay 15 000,
Waaw, di nga si gis aussi.
Des fois
10 000 ak.
Waaw, des fois
mën nañ soxla ñoom vue comme yi nga am par statut. Ñu ne dañoo bëgg genre atteindre maximum de visibilité.
Ok.
Ne 1000 personnes genre mën nañ
Par jour.
lañ bëgg ñu gis seen
ñu gis seen produit quoi.
Ok.
produit exactement.
En fait noonu la, waaw.
Ainsi de suite, boo ci amee ay 10 clients par jour ou par 2 jours, ça va, day baax.
Ah waaw, day baax. Day baax, day baax, waaw.
Ok. Am na solo. Leneen li mooy parfois ngeen jël ay woyu jàmbur comme li xew ci njëlbeen way Youssou Ndour, ñu def ko TikTok.
Yeah.
Est-ce que ban woy ngay ëpp looy def TikTok yow?
Man nag je suis trop américaine ah.
Ah.
Dama bëgg genre yooyu donc.
Kon ban? Xaaral ma.
D'ailleurs def naa benn cover boo xam ne genre génnagul sax. Ouais.
Ah, woykat nga en même temps.
En même temps, ouais.
Ok, donc ça dina permettre nga yokkaale sa visibilité.
Damay way. De base je suis chanteuse quoi. De base, waaw.
Ah, ok, mi ngi noonu. Kon donc elle est chanteuse. Man je viens de savoir, ah, maa ngi doog a découvrir loolu, xaw ma woon loolu. Pour man ne voilà, da nga nekk ci TikTok bi nii rek comme ni ko internautes yi demandé, ñu wax ni dañuy soxla parfois ay tiktokers ñuy ñëw di expliquer seen parcours, mais surtout du rek joxe ci vidéo bi, mais parfois aussi yan message ngay gën a sensibiliser surtout ci ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci TikTok bi nekk ay mineurs, mais surtout aussi parfois ñu gis ci leneen lu nga xamante ni demeewul ak ñun suñu culture quoi.
Non, non, c'est grave en fait. Non, genre jeunes yi dañoo war a xam ne TikTok am na, réalité am na. Jàng bi avant tout. En plus yenn yoo xam ne dañ koy reproduire, américain dañ koy def, ñu koy reproduire. Am na yoo xam ne méngoowul ak kii sunu diine, affaire yooyu.
Exact. Suñuy aada, waaw, ak suñuy réalité aussi.
Donc côté boobu rek leen jéem a sensibiliser, ñu bàyyi xel ne am nañ ay culture, am nañ religion boo xam ne may ñu yenn yi quoi en fait.
Jibi, yow lay tooñ, yow lay àndal ci vidéo yi, lan la lay def?
Waaw. Kii kay lu nekk la may def chaque fois, daf may sonal comme vidéo yi nii rek, lu nekk laay daj, daf may ñëw sonal ma.
Léegi parfois nga génn ci biti, gars yi naan la waa yow mii yaa nekk ci vidéo Rahma bi.
Waaw, Papa Jébé di ma woo comme moom ni ko di leen toppandoo comme nit ñi nii nii rek, boo génnee nit ñi dañ koy jéem a imiter, naan la Papa Jébé bul dem, ngay dox ngay dox, affaire bi xaw a bizarre, mais noonu la dañuy kaf ree, da nga leen tourner topp ak ñoom rek ñu foo, après mu jàll quoi, ndax loolu rek lañ ci kii.
Jaajëf. Sànq mi ngi doon wax benn, mën naa choisir benn way, benn Adèle, mën nga ci jaar.
Bien sûr.
Pourquoi way doo choisir ci wayu artiste sénégalais yi?
Je peux?
Tu peux? Benn way Youssou Ndour, ça va?
Oui, bien sûr. Wooy birima fu ma yendu fa yendu fa yendu naale.
Mais da nga koy def comme TikTok quoi. Donte mënoo ko def, da ngay yëkkati sa téléphone mel ni si da ngay def benn TikTok live, en live nii sur TikTok.
D'accord. Ok.
Bien vrai que doo ko mën a monter def comme ni muy demee ci TikTok bi.
Ok, d'accord.
Ok, loolu baax na. Actuellement di wax téléspectateurs yi am nañu possibilité réagir. Hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Mu nekk loo xamante ni aussi réaction yi déjà bari na, internet yaa ngi commencé réagir, ñëpp ngi féliciter Rahma ak frère am bii di Djiby Sall. Ñi ngi ci réseaux sociaux yi, ñi ngi Instagram, ñi ngi TikTok, ñi ngi Facebook. Nekk na ñoo xam ne ñu ñuy suivre lañu. Lii nag dafa possibilité benn brèche boo xamante ni accordé ko ndaw ñi ñi ngi ci TikTok mais yi gën a yokk seen visibilité. Wax nañ ci ñi ngi ciy gagné xaalis, te loolu tamit day gën a inspiré. Honnêtement la ñuy gagné seen xaalis, ñu bari dañ ko def métier. Am ngeen possibilité proposer ñu ay tiktokeur ak hashtag bii di sunu net, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Ñu dem ci TikTok bi.
D'accord.
Sa TikTok bi donte mënoo ko def en live nii, xam nañ loolu, mais da ngay mimer rek quoi.
D'accord. Ok.
Ok.
Je vais faire un mime comme ça.
Oui, bu la neexee nga way, non, wayal wayal, mu nekk rek loo enregistré sur TikTok.
D'accord.
Na naturel rek, grave.
Wooy birima fu ma yendu fa yendu fa yendu naale, may sa penda jodo yaa moom lii la, may sa penda jodo yaa moom lii la.
Jaajëf, merci beaucoup Rahma, merci Djiby. Wax nañ ko ñun 30 minutes no stop la, mais balaa ngeen di jógee di ngeen ñu wax astuce yi.
Ok.
Léegi man dafa am benn astuce bi may laajte. Benn internet moo ko laajte nii d'ailleurs actuellement en live, ñu ngi ñuy seetaan ñoom ñëpp sur Facebook.
Ouais. Ouais.
Facebook bu Télévision Futurs Médias. Comment on fait une vidéo sans toucher le téléphone? C'est-à-dire kii dafa bëgg def TikTok, mais sa teg Ne leen téléphone bi.
D'accord.
Def TikTok am quoi.
D'accord.
Jox leen conseil bi, astuce bi. Ku ñëw léegi dafay joxe benn astuce.
D'accord. Déjà boo xësee ba dugg ci TikTok page bi nii, dina am benn plus boo xam ne mi ngi ci suuf.
Voilà, Abdoulaye, mën nga ko illustrer en même temps, su ko defee internet yi ak téléspectateurs yi daal di mën a suivre aussi. Voilà, exact, léegi ni ñu dem.
Waaw, plus bi boo ko bësee, boo ci appuyé woo, après dina la génneel image bi, caméra bi et tout. Am na fi minuterie. Genre tu vas programmer ça, am na 3 secondes ba 10 secondes. Boo xësee ba bës démarrer le compte à rebours, nga bës ko, après tu peux poser le téléphone. 3 secondes, tu mën nga jël temps taxaw na le def, wala 10 secondes nga jël temps préparé wu, après vidéo bi day dem nice.
Ok.
Noonu la quoi.
Super, super. Mais toujours sensibiliser, mu nekk vidéo yoo xamante ni c'est bon à montrer.
Oui, c'est bon, kafre en fait, dara xaju fi leneen. TikTok moom c'est ça en fait. Waaw, dara xaju leneen, leneen xaju si du quoi, nañ kaf foo ree et tout. Même des fois da ngay recevoir commentaire yu négatif, mais bon, yaa obtenu, da ngay visible, donc.
Il faut nga accepter.
On assume.
Mënu ci ñàkk.
Ouais, on assume.
Mënu ci ñàkk.
On assume carrément.
Te loolu la rek, nit ñi loolu la ñu war a bañ a fàtte que TikTok c'est pour les délires, partager délire avec.
Dindi stress.
Mais par contre am na ci ñeneen tiktokers yi xam na man damay suivre bu baax yeneen TikTok ñoo xamante ne ñi ngi jàngale lépp ah. Muy alxuraan, Coran bi, li nga bëgg ci dans la vie courante. Muy français, ñenn ñi di seen niveau la ñuy gën a yokk ci biir. Ñenn ñi dañuy gën a ay professeurs ñi ngi ci biir, professeur anglais. Gis naa koo xamante ne nee na moom dafa amélioré wu grâce à TikTok parce que dafa am benn professeur bu muy suivre ci réseau. Côté musique la ñu jël. Dinañ jël, am nañ possibilité jël ay professeurs yi nga xamante ni ñi ngi ci réseaux sociaux yi, mais surtout TikTok, yoo xam ne dañuy joxe ay cours et puis je pense que c'est gratuit parce que ñoom tamit dañ ciy am ay retours yu am solo. Loolu ak réseau social boobu nga xamante ne mooy TikTok, ñëwoon nañ fi ak jafe-jafe yi nga xam ne amoon na ko depuis États-Unis, ni mu yëngalee àddina ak fi nga xamante ne fa la toll actuellement ci monde, nombre d'utilisateurs. TikTok actuellement dafa yëngal àddina quoi. Donc pourquoi pas ñun tamit ñu ciy gën di wax, gën a sensibiliser, mais toujours gën a informer ndaw ñi naka la ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi. Duñ ci jóg, ñun ci émission bi la bokk, li xew ci biir internet bi. Saa su ne dañ leen di dégtal loo xam ne da leen di bëggal. Ñii nag, pourquoi invité yi léegi désormais lundi yi am ngeen possibilité, yéen internautes yi wala téléspectateurs yi, dem ci suñu page Facebook, dem ci suñu compte Twitter, dem hashtag def suñu net, proposer ñu benn tiktoker, pourquoi pas ñu ñëw ñu contacter ko, mu ñëw expliquer ñu expérience am ci domaine yëpp, way la, musique, lu la neexee, professeurs yi ñiy jàngale ay anglais, pourquoi pas ñëpp, nan la ñuy def ba ci grâce à réseau social boobu di TikTok, nan la ñuy def bay gën a visible, te loolu nekk na lu am solo. Am na leneen lu def buzz tamit te ñëpp di ko TikTok ci réseaux sociaux yi ci week-end bi. Damay bàyyi ñu seetaan ko, après ñu ñëwaat ñu commenter ci doog a jeexal.
Looy lambar lambar, sama lambar lambar, looy lambar lambar, Parcelles lambar lambar, Géejawaay lambar lambar, waa Pikine lambar lambar.
Abdou Karimo, Abdou Karimo, bëgg naa la, doomu ndey Marcel Diagne bëgg.
Voilà, Wally Seck def na buzz nag ci week-end bi, noonu ko gisee, gis ngeen ni ñëpp nga ko doon partagé ci TikTok bi, loolu tamit baax na, buzz bi nii nii. Voilà, oui, te ñëpp partagé nañ quoi. Def ngeen ay vidéo partagé yéen tamit?
Non, on n'a pas fait de vidéo, mais genre on a apprécié quoi.
Pas encore avec Wally, mais on a apprécié kii yom bi Gambie.
Pas encore.
Juste style quoi.
Ah.
Style am la quoi. Xam nga mode du mës a démodé.
Dafay stylé.
Day ñëwaat.
Day ñëwaat.
Day ñëwaat.
Donc nous
Kon yéen yi année da nga bëgg a wax ne Wally année 60 yi la fi indiwaat.
La indiwaat.
Yeah, mais c'est la mode. Bu du mës a ñaaw en fait. Wally mooy koo xam ne day sol dara en fait. Du mës a day ñëwaat à la mode.
Mu nekk ci Nii la.
Ça loolu la.
Nii lay demee commentaire yi ci biir kër yi, ci réseaux sociaux yi, ñuy commenter loo xamante ne ni la concerné gannaaw politique beeg lu ne. Émission bi nag, comme que yëfi internet da ngay jot information yëpp day bare ndoo. Gisoo ñun ci ba ñu commencé ak léegi lu ne lañ fi wax, da ngay mujj am infobésité li ñu koy waxee, mooy trop d'information yi ñëw doon. Noonu lay demee ci sunu statut WhatsApp yi, ci Facebook, ci Twitter, ci Instagram, commentaire ci lu ne. Fi jamono toll la ak fi internet toll dafa bokk ci émission bi. Le meilleur pour la fin, TikTok, maanaam TikTok sax maa xalaat tey gars yi dañu ma yóbbu ak TikTok bi. Ki kan la wala lii lan la apu, balaa ñoo dugg ci ki kan la wala lii lan la, dañuy njëkkee ak image bi mu ñëwaat, parce que apparemment internautes yi ñi ngi commenté ba léegi ci image bi nga xamante ne ñi ngi ko fi demandé woon depuis jeudi ba léegi ñi ngi commentaire. Maa ngi gis commentaire yi en live sur Facebook actuellement. Waa Twitter aussi ñoom nee nañ kenn du leen bàyyi, ñu ngi ci di góorgóorlu bu baax di commentaire. Hashtag bi sunu net la ca Twitter, ca Facebook, boo demee Instagram live, YouTube live. Li xew ci biir internet bi mooy seule émission boo xamante ni avant la, pendant ak après am ngeen possibilité, même bu jeexee ñu dem ci réseaux sociaux yi continuer commentaire yi ak hashtag bi di sunu net. Le meilleur pour la fin, ki kan la wala lii lan la, am na bu ñu fi bàyyi woon. Di jaajëfal bu baax jili Nekk rond-point cité Kër Góor gi. Jili CSB moom mi ni sponsorisé rubrique bi nga xamante ni Jili am ngeen possibilité Samsung Fold bi, S21 bi, yëpp a ngi foofu ca rond-point cité Kër Góor gi. Moom Jili di ko jaajëfal ci confiance bi, mais surtout numéro téléphone baa ngi noonu, 33 822 47 00 00. Moom Jili ma nga nekk rond-point cité Kër Góor gi. Téléphone portable bu ci nekk am ngeen possibilité, te pourtant am na yeneen boutique sax ñu nekk ay Colobane nag, Gueule Tapée, feneen ak feneen yoo xamante ni Jili di ko jaajëfal moom ci kóolute gi. Ñu ñëw ci kii kan la bi. Réponse bi moom xam naa ne bari, dama yaakaar ne xale yi nag vraiment xamuñu woon, xamuñu kii quoi, mais gars yi dama gis ni ndaw ñi dañuy gëstu bu baax a baax a baax. Issa Niang moom la, mu nekk koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal ci jaar-jaaram. Moom Issa Niang mi ngi juddu 25 septembre 1938, nekkoon koo xamante ni ci wàllum théâtre rek fecc la woon, mais surtout nekkoon koo xamante ne ku ñu ràññee la woon. Mag ñëpp a yëngu keroog bi ma ko génnee ne kii kan la, Issa Niang, ñëpp ràññee ko ci ay pièces de théâtre yu mu doon def, mais surtout taxawaayam ci wàllu culture, ku ñu respecté. Ndaw ñi expliqué waat jaar-jaaram. Am na benn extrait bu ndaw, je pense bu paree mën nañ ko dégtal leen ko, ñu gën a miinanteeg image yu kii di Issa Niang. Gis naa ni nag ndaw ñu bari participer nañu ci rubrique bi ak hashtag bii di sunu net. Xam ngeen rubrique bi yéen?
Waaw, xam nañ ko, surtout sur Instagram.
Ah, da ngeen di suivre par kii kan la beeg yooyu quoi. Parfois ñu wane ñoo xamante ne duñu leen xam.
Duñu leen xam moom.
Voilà.
Quasi impossible.
Kii kan la, kii kan la bi mooy kii kan la bu bees bi. Kii kan la, kan moo nekk ci image bi? Hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram.
C'est un musicien.
Non, du ma joxe benn indice, dama leen wax rek ngeen xool, gëstu tuuti. Voilà, sama invité yi xamuñu, comme internautes yi dafa mel ni ñoom tamit xamaguñu kii kan la, gëstu leen bu baax.
Il faut donner des indices.
Non, duñu joxe benn indice. Am ngeen possibilité di def seen Voilà, di def ay recherche.
Def recherche.
Jaajëfal leen, jaajëfal internautes yi ak téléspectateurs yi. Tàggatoo leen vite fait, ñu jeex 30 minutes la non stop yoo xam ne li xew ci biir internet bi.
D'accord, ñoo ngi genre ñoo ngi nuyu ñëpp. Ñoo ngi tàggu ñëpp aussi. Tout fans Bébé Rahma ak Papa Diabé yëpp, ñu ngi leen di genre ñu ngi leen fekk big up parce que ñoom ñoo tax genre ñu invité fu nekk. Merci beaucoup à vous et merci à ma famille, mon papa et ma maman.
Internautes yi ñu ngi leen encouragé, nee nañ kontaan nañu ci li ngeen def ci TikTok bi, mais surtout ni ngeen ñëwee tey ci télé bi.
Waaw, ñoo ngi remercier ñëpp aussi, surtout suñu sponsor ñi siy jàpp, Samsu Salam Malek ak Xa Preuve.
Merci beaucoup.
Ñoom fu ñu invité rek ñu def tout pour essayer ñoo solal pour bu ñu demee, voilà, ñu génnee image le meilleur de nous.
Macha Allah. Macha Allah.
Voilà, ñoo ngi leen remercier bu baax, merci beaucoup.
Jaajëf, loolu am na solo ci liggéey bi ngeen di def, di leen encourager, bon courage. J'espère que di ngeen ñëwaat ci yeneen facette. Ñi ngi ci réseaux sociaux yi, Rahma ak Jibi ñi ngi ci TikTok bi, ñi ngi Instagram, ñi ngi Facebook, ñi ngi gars yi ñi ngi partager vidéo yi. Continuer leen partager vidéo yi. Après mën ngeen woon seen page Instagram bi ak TikTok bi ñoom Rahma nii la di leen gën a booster, ñu gën a góorgóorlu, ndaxte voie bi ñu jël am na solo, surtout si initiative yeeg nouveaux médias yi, naka lañ ci doxalee positivement, te loolu lu am solo la, di inspirer ñeneen ñu ciy gën di góorgóorlu. Ñu dañ ciy jot ay messages yu am solo yoo xamante ni ndaw ñi dañuy gën a bëgg a jëm ca kanam, te loolu am na solo. Ku nekk di bay sa waar. Di jaajëfal internautes yi ak téléspectateurs yi, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi. Di jaajëfal ayu tey moom solo lu weex lu rafet lii. Gis naa internet yi di ko demandé depuis ce suba. Numéro téléphone mi ngi nii, ayu, 77 108 51 30, 77 108 51 30. Di ko jaajëfal, jaajëfal équipe digitale bi, réalisateur bi Apulaay, di jaajëfal équipe technique bi ñu jàpp ci liggéey bi ba lépp yemb, ñoom Babacar ak ñoom ñëpp. Jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet.